Andi fa xar après bëgg def tabaski noonu mënu nekk.
Très bien, merci beaucoup. Peut-être dañuy wax ci beneen sujet. Ah, sujet bi dafa passionnant, certes. C'est vrai que ne actuellement góorgóorlu yi sonn nañ trop te ñu ngi xaar nag fi mu toll nii ku leen mën a jàppale, dimbali leen ci ñu mën a gis seen bopp ci tabaski yi nga xamante ne mën nañ wax ne ay sem fan képp moom moo ci des. Peut-être Ndeye Fatou, dañuy des ak yow, changer un peu li nga xamante ne moom moo di sujet avec les menaces yi nga xamante ne teg nañ ko ci ndoddu presse bi. Mu mel ni acteurs yi tamit ku ci nekk yaa ngi recadré wala appel à l'ordre ki nga xamante ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Bokk na ci SYNPICS, gis nañ ko Mamadou Ibra Kane bu CDEPS dem ba ne fi mu toll nii dinañu dugal li nga xamante ne moom moo di demande d'audience pour rencontrer le chef de l'État.
Waaw, xam nga li ñu wax ci presse bi, li premier ministre wax ci presse bi, am na fu mu ko waxee, muy ci benn ndaje. Ndaje boo xam ne y a une semaine ñu koy annoncé, ñu ni dafa am benn conférence publique, j'ai bien dit conférence publique.
Publique, oui.
Bu mu war a animer, loolu lañ wax.
Avec la jeunesse de Pastef.
Patriotique. Avec comme thème
les jeunes.
L'apport des jeunes dans le projet. Loolu la ñu annoncé woon.
Oui.
Rapport de la jeunesse dans le projet. Léegi conférence publique boobu ak thème boobu, li ñu suivre démb, est-ce que loolu la woon? Damay laaj.
Ok, mën naa jox réponse. Bu doon kay si école ñu ne hors sujet am na fa.
Parce que li ñu woote ak li ñu fa def bokkul. Li fa am démb mooy meeting politique, parce que donte nag parti moo ko organisé, jeunesse su parti moo ko organisé, ki ko woote di njiitu jeunesse patriotique, directeur d'une société nationale la. Lan lañu l'opposant président du PASTEF waxoon bi mu nekkee opposant? Dañu woon du nangu benn directeur de société ñu koy politique loo. Nangam sangam wala barab lii wala barab bay, du loolu la waxoon. Ki woote directeur la, ba léegi mu ngi yor instance politique di ko animer ba woote ci conférence bi. Mu wootee nit ñi ñëw. Man maa ngi doon xaar vraiment des développements yu attrayants yoo xamante ne dina tax ndaw yi ñibbiwaale dara, maanaam mu teg ci loxo yi ndaw yi dara ñu ñibbiwaale, ku nekk tëddaale ko. Lu jëm ci problème mu agriculture bi ñuy wax, du nee nañ dañ bëgg autosuffisance alimentaire d'ici 2 ans, mais loolu liggéey koy wane ak suñu mai bi nga xam ne moo nekk ci jeunes yi, ndax dañu bëri, 75% ku ko am ci population ñu jeune rek, yow am nga peut-être benn valeur ajoutée bu manqué ñu bëri ci àdduna bi. Yaakaar naa loolu rek war nga cee mën a profiter pour mën a booster sa agriculture ak sa élevage bi ñu doon waxtaanee. Problème mu tabaski bi, loolu ci secteur primaire la dugg, muy élevage. Buñ ci amee ay politique yoo xamante ne dina indi yokkute ci domaine yooyu, dina baax ci askan wi. Dem bay impacté ci njëg yi. Léegi nag yow maa ngi doon xaar agriculture bi nga ne ndaw yi, surtout yéen ñi nekk Dakar jóge àll ba, damaa bëgg ku ne dellu, ku ne buy dellu état dina am lu mu la jàppalee pour nga investir ci mbay gi. Yow soo jaayee nga rembourser état. Yaakaar naa loolu baaxoon na ci tuuti de, te dina doon yokk mbay bi. Muy benn mbir. Leneen, xale yi di jël gaal bi te dara warulu ko lu mooy désespoir. Te ba léegi ba semaine bi yaa ngi dégg ay xale yuy jël gaal di dem. Xale yooyu nga ubbil leen perspective ak potentialité yoo xam ne mën nañ ko exploiter ci dëkk bi ba duñ soxla jël gaal bi benn di ci jël seen bakkan di ko def ci xottu. Mais aussi bu ñu demee duñu fa am peut-être li ñuy xaar, désespoir moo ciy gën a bari, nga dëj leen ci dëkk bi. Te loolu ci ay programme yooyu teg léegi léegi seen loxo la, mën naa ne. Te loolu pour liggéey ko ci réew mi, pour man warul mën a jafe. Man pour man bañ doon wax l'apport de la jeunesse dans le projet, man yooyu laa doon xaar.
Très bien.
Par exemple secteur artisanal, tailleur yi ñu ngi am ay jafe-jafe, ñu ngi ci tabaski. Boo demoon ku ci nekk am na lu mu war a kaas ci li muy liggéey. Ñooñu noonu nga am loo teg ci seen loxo. Préférence nationale bi, nan la ñuy def bay wër foire yi ci àdduna bi? Loolu mën naa ne, parce que bu dul Sénégal, fu ne dañ fay ubbi ay foire, nit ñi dem di jaay. État mun na ko yombal nit ñi ba ñuy dem ci dëkk yi. Loolu dina baax ci suñu développement économique. Man de loolu laa doon xaar, parce que ndaw ñi Loo leen wax te waxoo leen nu ñuy def ba liggéey rek, pour man waxoo leen dara. Ñii ne ci réseaux sociaux yi H24, live bu ne ñu dugg fa di commentaire, post bu nekk ñu dugg fa bàyyi fa benn grain de sel.
Jot rek kay.
Publication bu am ñu joxe ci seen xalaat.
Mais am jot rek kay.
Waa temps yooyu ñuy jël di ko def ci loolu, te ñooñu ñu ci bëri gëm nañ la, topp nañ la, doo leen wan e-commerce bi am.
Mais nee na léegi kenn dootuñu nangu kenn di saaga ci internet bi wala di wax li nga xamante ne moom moo dul naka du su noonu.
Waaw, mais xam nga
surtout ci li jëm ci wàllu diffamation ak yu nu mel.
Sa écran boobu nekk ci ginnaaw di background, su ma ko tëj dindee, dama fa war a teg dara, mais du ma fa bàyyi vide. Boo dindee dara, da ngay teg dara. Bu leen saaga, mu ne la ñooñu di wër di commentaire di saaga, e-commerce bi nañ leen ci wutal luñ ciy liggéey. Loolu mën naa ne parce que am na vente en ligne, mën nga di collaborer ak ñi nga xam dañ am marchandise te amuñu boutique, ngay seet noo leen koy booster, noo leen koy publicité, en échange nga ciy am wala koo jaayal am ci pourcentage. Loolu liggéey la di moo gën di commentaire te doo ci fay, duñ la ci fay dërëm, yaa ciy fay sa connexion. Pour man loolu noonu moom la ñu soxla ci njiit moom jamono yii. Mais woo xale yi ba ñu ñëw, ñu ne fi di farale ndoxu daaw ak ndoxu ren, parce que farale ndoxu daaw liñ ci wax le passé la de, c'est pas le présent. Et ñun on a besoin d'avancer. Sénégal 2020 ba léegi newuñ ci jàmm, ndax Covid coono la woon. Dund nañ fi loo xam ne ñun dañu ko doon nettali, muy confinement bi ñu doon def par 20 heures, duñ koy woowee.
Couvre-feu.
Ku waxoon ne Sénégal dañ dem bay xam luy couvre-feu, doo ko gëm. Dañu ko doon nettali, dund nañ couvre-feu, mu doon lu jafe. Deuxième chose, ñu jógee ci Covid boobu, ay événement politique secoué réew mi, réew mi ne ci fitna.
Entreprise yu bëri yàquwaale si.
Entreprise yu bëri yàqu, ñu bëri am ci ay xat-xat. Yaakaar naa fi mu toll nii dañu war a dàmp xol yi.
Très bien.
Di tenir des discours yoo xam ne dañuy réconcilier les Sénégalais, des discours yoo xam ne dañuy apaiser les cœurs et des discours yoo xam ne du ñu dawloo les investisseurs, parce que am na des discours va-t-en-guerre yoo xamante ne investisseur bu mu dal ci sa nopp, yow doo traîner côté yooyu, parce que ku nekk boo defee investissement da nga ko bëgg a sécuriser. Léegi lu ñëw ci un premier ministre qui parle naan journaliste yi li ngeen bindoon bindaat leen ko, mais ñun.
Façon dagg santé.
Niveau baa ngi wàcc de.
Xaaral ma ñëw.
Ma ne niveau baa ngi wàcc.
Journaliste yi ci actualité la ñuy dox, bu passé day caduc, duñ ko dindaat. Information démb, kuy xëy di ko titré tey? Ñun duñ wax ci lu passé. Ci présent la ñuy wax ak ci futur. Ñun traitement de l'information duñ ko def di revenir ci yoo xamante ne def nañ ko démb. Te it bu fekkee ne dañu toll ci réew moo xam ne ministre de la justice balaa poursuivre ne day laaj premier ministre, kon ba tey justice bi ñu ngi ko njatt teg ko ci kilifteef. Alors que dafa war a moom boppam.
Et sur ce point, est-ce que le premier ministre nekkul di mettre mal à l'aise ses collaborateurs? Est-ce que ce genre de discours nekk na discours boo xamante ne war nañ ko wax devant public bu toll noonu nga xamante ne moom la jàkkaarloo noonu démb?
Waa xam nga ndëgam tapis rouge doon na fi coow rek, lu ne mën na fi am. Man yëgu moon sax ne dox ci kaw tapis rouge am na détail ci réew mi, jur na fi waxtaan ndekete, te yëguma si dara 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 dara. Dox ci kaw tapis rouge, man yëguma woon ne sujet de débat la ndekete. Comme ndëgam loolu am na rek, kon bul exclure dara pour nga dégg ko. Mais ce qui est sûr et certain mooy presse bi, message bi ñoom lañ ko lancé. Bukki bu yabee waxambaane ci doxin, wala bu fekkee dafa am ci presse bi ñoo xam ne dañu sëgg, ñoom la engagé. Mais dans cette presse là am na ñoo xam ne dañu debout, droit dans leur botte, xam seen métier, fonk ko, respecté ko, di respecté ku leen ko respecté la, ku leen ko naw la woowit ñu teg la fi, bàyyi la dem ci leneen. Te presse boobu mu ngi fi ba tey. Et cette presse là kenn mënu ko xeex, kenn mënu ko néewal doole, kenn mënu ko éliminer wala mu détruire ko, parce que dañ ko fi fekk te dañ ko fi bàyyi. Les régimes, les hommes passent, les institutions demeurent, mais cette presse là elle va demeurer, elle va rester et elle va exister.
Très bien, Ndeye Fatou, am na solo. Ahmadou Bamba, concernant les propos d'Ousmane Sonko, menaces yi gis nañ ko, wax na ko ba ci justice bi également, bàyyiwu leen ginnaaw ci li nga xamante ne démb moom moo doon def conférence boobu, ci choix bi nga xamante ne def na ko, yëkkati propos yooyu bay wax ne moom kenn du ko vaar par rapport ak li nga xamante ne moom nga nemmee loolu nga gis démb.